Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñuy siiw ñëpp seen chaîne Sama Xalaat. Di leen fàtte ñu ngi siy dalal professeur Ousmane Ndiaye. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di fàtte ni yaa ngi yor cabinet bu ñu naan Boga Bio fële ca diwaanu Kër Massar. Di def di faj boo xam ni dafay sukkandiku ci li nga xam mooy ay gàncax yu sax ci réew bi, ñu naan ko tradipraticien la koy wax wala pharmacopée wala bëri na ay termes yu ñuy utiliser. Voilà, loolu mooy li si nekk. Léegi nag professeur, ñi nga xamante ni dañoo Kooku lan nga koy conseillé?
grippe. Donc feebar la yoo xam ne day wàlle. Xëy na wàlle bi gaawul. Xëy na tamit nekkul feebar yoo xam tamit day rey wala yu demee noonu, maanaam mën na bañ a sonal doomu aadama bi yenn sonal yi comme yeneen feebar yi. Genre rhume daal, grippe yooyu lay xaw a defaale ci doomu aadama. Donc muy inflammation muqueuse du nez en général. Foofu la loolu mooy manifester feebar bi. Donc noonu lay demee en général.
Kon genre soj daal ñu ko mën a.
Waaw, lañ ko mën a Méngale maanaam.
méngale. D'accord.
Pour kii dégg mën a comprendre exemple.
Waaw, ok. D'accord. Léegi moom lan moo koy causé?
Li koy causé mooy virus.
Ah, virus la.
Virus moo koy joxe.
D'accord.
Moo tax transmission bi sànq maa ngi la koy wax ni day nekk loo xam day wàlle 90% yi bokk.
Nit moo koy wàlle.
Waaw, virus lay nekk.
D'accord.
Comme coronavirus ni muy mel. Comme genre xeet yooyu la.
Waaw, parce que corona doon fàtt nit ñi.
Waaw kay, waaw. Comme genre yooyu lay nekk. Léegi nag virus yi koy joxe, des recherches wane ne 90% li ci ëpp ci li muy joxe bokk li koy dal. Li muy dal nit ki ci virus, ci ay virus lay nekk.
D'accord.
Donc noonu lay demee.
Mais ndax am na moom spécificité bu ñu ko mën a xàmmee ak soj? Xam nga tamit façon feebar yooyu dafa mel ni dañoo xaw a bari feebar yoo xam ne yëpp soit day indi nit ki ay ñenn xiit wala muy kii yooyu te dañuy nuroo. Xam nga loolu ndax am na lu ñu ko mën a màndargaa nii wala hôpital rek moo ko mën a xam?
Lu ci bëri nag hôpital moo ko mën a xam, mais comme façon boobu la rek. Gisoo li ma la wax mooy sëqët. Ni muy manifesté woo sëqët, soj, bakkan yi kuule, ndox di wàcc ak yu demee noonu.
Di ñand fu mu toll
ak ñandoog yu demee noonu, waa kay. Léegi nag comme coronavirus bi gis nga ni meloon rek. Comme genre yooyu la rek. Léegi nag un médecin spécialiste mooy def analyse bi ni la lii la exact. Mais yow da nga koy jàppee soj rek exemple quoi. Comprendre. Donc bu dee ñun dañ koy jàppee soj rek. Maintenant da ngay dem ci spécialiste carrément mu dafa lay analyser, xanaa xam ne ni feebar bi nii la tudd wala lii la exemple. Mais bu dee ñun ci en gros da nga naan damaa soj rek. Ñu noonu.
Parce que benn waay moo xamoon boo xam ne da doon ñant lu bari ak di tisooli. Mais bi mu nee hôpital ñoom kii lañ ko wax, te xam nga loolu ñun ñu ngi defe ne comme dal da ngay sëqat muy kii asthme.
Asthme.
Moom lañ ko wax.
Ok, waaw.
Te xam nga asthme ñaari ay sëqat lay indi.
Sëqat.
Wala tuberculose.
Waaw.
Yooyu ay ñaari sëqat, surtout tuberculose.
Waaw.
Voilà, mais fekk te moom ñandu kese la doon def ak di tisooli kese.
Waaw, feebar yooyu Pape dañoo nuroo, seen symptôme bi dañoo bari, dañoo nuroo. Exemple da ngay gis ku yor doom ci jigéen ñi exemple. Comme ni nga wax sànq, mu yor doom muy sëqat wala muy fatt. Yow doo comprendre. Léegi da ngay dem hôpital, ñu ko defee médecin bi ne la kii dafa am asthme.
D'accord.
Léegi nag ngay doog a xam ni sa doom dafa am asthme. Comprendre. Mais yow da nga naan dafa socc wala day sëqat wala nangam nangam, wala nga gis kuy sëqat tout le temps dem ñu doog a xam ni mu naan dama sëqat saa yi damaa tooy. Fekk dafa tuberculose exemple. Donc comprendre. C'est-à-dire symptômes yi ñooy bari.
Te nuroo.
Te nuroo, wax kay. Mais léegi nag yow spécialiste bi ci boppam moo la mën a wax ni lii la. Même parfois sax ñu baal ma, spécialiste yi sax wala yenn médecins yi sax mën nañuy def erreur ci commencement bi. Jàppee ko lii fekk du loolu, beneen bi la, wala ñu dem ba ci biir doo koy xam. Moo tax en général médecins yi di def loolu toujours nit ñi ay analyse yu demee noonu. Parce que première consultation yi moom symptôme rek la ñuy laaj. Moom boo leen waxee ñu xool nu mu lay def, xool, wax wax, ainsi de suite.
Diagnostic bi quoi.
Diagnostic bi. Dañuy après dañuy xam ne lii la quoi. Mais loolu nag parfois mën na leen a nax exemple. Mën nañoo jàpp ne feebar bi la, bu nee ba ci biir nag def loolu ay analyse ak yooyu, ñu doo xam ne kii kat vraiment ndekete lii la quoi.
Dëgg la. Dëgg la, parce que dafay bëri feebar yu bëri yuy nuroo ay mandarga.
Yu bëri nuroo ay mandarga te
Effectivement, loolu jar a leeral la. Léegi nag ginnaaw ba nit ki léegi mu am yaqin ni léegi hôpital nee nañ ko feebar bi lii la. Léegi nag la moo si nekk prévention ak solution ci wàllum ay gàncax su fekkee disponible na ci feebar bi?
Donc prévention bi ci njëkk mooy comme li ñu la waxoon sànq ni la ci début de vidéo bi wax nañ la virus moo koy joxe. Te virus bi koy joxe contamination day am, maanaam wàlle. Nit da koy wàlle. Donc wàlle nag buy am mooy parfois lu mel ni tisli.
Waaw.
Tisli, nit ki nga tisli ci wetam.
Nga dem nag nit mu tisooli.
Mu tisooli.
Mu dugg la.
Mu dugg la. Wala nga am benn objet booy laal nii, après moom mu laal ko. Yu demee noonu. Wala nga ñandu Loolu laalaat ko wala yu demee noonu. Donc comme corona ni ñu ko defoon. Léegi nag bu ko defee, prévention yi nag, li ci njëkk mooy hygiène bi. Hygiène bi mooy fexe di raxas say loxo. Parce que nga xamante ni tey bu fekkee nit ki dafa ñandu wala yow da nga ñandu, am na ñoo xam ne dañuy ñandu ba pare defaat nii.
Waaw.
Seen yu demee noonu. Léegi bu defee microbe bi mën a des seen loxo wala yu demee noonu. Léegi nag loolu lay tax ñu naan da ngay éviter di ñandu, da ngay wut sa mouchoir. Booy tisooli aussi da ngay def nii, nga xam ne tisooli bi du dem. Wala ngay ëbbali yu demee noonu, nga xam ne du génn, du sori. Comprendre yu defee na nga jël même mesure d'hygiène yi, mooy raxas ak sa loxo ak saabu ak omo ak gel ak yu demee noonu. Parce que ba microbe bi, virus bi bu ci taxee mën a doo ko mën a wàlluwaat keneen. Parce que Sénégal xam nga dañoo tàmm nuyoo, joxe loxo.
Waaw, dañ ko bëgg.
Loolu moom suñu aada la. Te léegi noonu booy joxe loxo fekk te da cee bari, Pape, 90% yi sax am na ñoo xam lii la ci ñandoo rek.
Sànni def. Kay teg ci teg bët, ci teg bët ci tali Mbedd bi da bëgg a ñandu, ñandoo loxoom.
Waa kay. Waaw, léegi nag loolu mooy danger bi.
Jël nag loxo gauche defe ne moo ci nekk.
Moo ci nekk, waa kay. Léegi nag les règles d'hygiène mooy comme yi ñu appliqué woon ci corona beeg yu demee noonu, yooyu mooy prévention bi ci njëkk. C'est-à-dire booy sëqat wala booy tisli, jéem koo téye nii nga xam ne du sori, jéem teg mouchoir wala dara wala sa loxo wala nga def nii nga xam du dem, comprendre nga? Raxas say loxo ba mu set, comprendre nga? Nekk fu aéré ak yu demee noonu. Donc prévention yooyu, soo mënee takk masque tamit moo gën. Donc prévention yooyu moo nekk li nga xamante ni moo gën daal. Léegi prévention yooyu moom la doomu aadama bi di njëkk a Moytu bu baax.
moytu bu baax quoi. Te moytu bi du nekk rek ci ki mu dalagul, mais ki feebar tamit. Mu dimbali nit ñi ci moytu bi.
Waaw, ki feebar Waaw, surtout ki feebar parfois moom mooy def noonu, mooy gën a def noonu ba pare xaw a isolé wu tuuti. Doo jar ñu lay isolé wala ñu lay quarantaine wala yu demee noonu, mais nag yow parfois Nga def ko sa bopp, maanaam nga xaw a ñeme tuuti wéet rek moo gën feebar ba pare nekk ci nit ñi.
nga def ko sa bopp. Waaw.
Day indi yeneen problème, mën nga ko wàll sa waa njaboot wala ñeneen ak ñeneen wala fi ngay liggéeyee wala yu demee noonu. Donc moo tax donc noonu lay demee. Donc loolu mooy prévention numéro 1 bi.
Kon nag professeur, ñu ñëw léegi ci solution yi, ndax bu fekkee am na ay solution, yan solution la ak nan lañ koy jëfandikoo ci wàllum feebar boobu?
Waaw, solution yooyu boobu li ci ëpp moom lu mel ni eucalyptus, muy xottu butéel.
Xottu butéel.
Lu mel ni xottu butéel baax na si. Duñ ci joxe lu bari nag, benn lañ ci joxe wala ñaar rek yem fi. Lu mel ni jinjeer aussi baax na ci.
Jinjeer.
Waaw, mais boo ci am ci ñoom ñaar ñooñu, mën nga koo suukaree lem. Def ci lem di ko jël, parce que genre virus yu mel noonu li ci ëpp nga xamante ne genre soj ak yooyu la lay dikk. Lu mel ni ay antibiotique moo ci gën a baax. Te yooyu ay antibiotique la yoo xam ne da ca baax ci côté boobu. Boo amee jinjeer baax na. Am na yoo xam ne bu la neexee day yokkaat ci yeneen ak yeneen, mën na nekk ay ci jinjeer bi.
Comme la nga fi joxe woon. Jinjeer bi ak limon bi ak lem.
Pourtant keroog benn waay bi ma woo nee na bi mu ko jëlee ba bi mu ko commencé jël ba léegi cocc la def. Benn waay bu nekk Europe, def naa barki démb rek mu may woo. Ni ma da koy def, mais lu baax la nag, Pape. Gis nga loolu daanaka mën nga ni mën na faj feebar yëpp wala feebar yu bari. Parce que non seulement ñun am nañ ci ay témoignages, mais man nee naa la sama bopp sama yaay dafa daan defar ci di ko utiliser lu baree baree bare bare.
Waaw waaw. Si.
Donc
Xanaa boo ko mënee fàttali rek, parce que dina am koo xam ne ci vidéo bi lay tombé na waaw, loolu moom lan la moom.
Bàyyi leen ñu seetaani vidéo yi rek, dañ may sonalaat. Bon, li ñu la waxoon rek, jinjeer toujours dafa nekk produit boo xam ne li mu mën a faj dafa bari.
Si.
Limon aussi li mu mën a faj dafa bari. Donc ñoom boo leen mélangé, di ko suukaree lem, di ko suukaree lem, am na yenn yoo xam ne mën nga ko cee doole nag, mais yooyu c'est pas c'est facultatif. Ay laaj ak ay kii yee yeneen yeneen. Mais li gën a am solo daal mooy ñett yi moom boo leen boolee, jinjeer, limon, lem. Te temps yi maa ngi ci def benn recherche boo xam ne xam naa après bu paree, parce que nu ñu koy defee transformé beneen affaire, après bu paree sax dinañ ci.
Pour mën ko conserver quoi.
Bu mën ko conserver, waaw.
Waaw, loolu c'est une très bonne idée.
Maa ngi ci travail boobu léegi, mais bu paree rek dinaa la wax, incha allah.
Incha allah rabbi. Loolu moom yàlla na gaaw sotti.
Mais dafa Pape, dafa nekk loo xamante ni
Genre mu nekk genre boisson buy faj.
Waaw kay, dafa nekk loo xamante ni ku ko dul jël un an wala 2 ans yu mat doo xam résultat am. C'est-à-dire Sénégal ñoo yàkkam benn yoon. Am na sama benn xarit boo xam ne gaañu na, yàlla na ko yàlla yërëm. Daf ma ko mos a wax boobu yàgg na. Li ma lay wax ni jabar ji dafa mosoon am feebar, fu ne mu yóbbu ko, sëriñ bu ne mu yóbbu ko fa. Mais lii bi ma ko dictalee, lii moo ko faj. Mujj demu fenn, dem na ba Casamance di faju ji. Mais bi mu ko jëlee tamit dafa commencé di ko jël lu bari régulièrement. C'est-à-dire Sénégal ñun Wax kay, ñun li tax neexuñoo faj mooy que ni da ngay faj nit, nit ki lay jël garab benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ba juróomi yoon, gisul résultat rek mu ne garab gi baaxul.
Def ko boisson. Waaw, problème traitement dañ ko am quoi.
Dañ ko am.
Naa la nettali benn anecdote bu ndaw. Du ma wax tur, du ma wax dara nag. Dafa am benn mbàkke mbàkke bu ma doon faj benn feebar. Te nettali naa ko yenn clients yi, mais mbàkke mbàkke boobu dafa ma dimbali man ci sama liggéey. Ni ma dimbali mooy la man damay communiquer ak samay patient. Yaa ñi may seetaan télé laay wax ne xam nañ loolu. Daa am benn feebar bu ma ko doon faj. Ma jox ko benn paquet. Paquet bi, xam nga man sama garab bi ci ëpp 30 000 la, 30 000 paquet bi, 30 000, 40 000. Parce que man li may def nëbbatu woon, damay wax. Comprendre nga? Bi ma ko joxee benn paquet, mu jël ko ba mu jeex. Gisul résultat. Il faut qu'on dise la vérité. Parce que tamit ñun nekkuñu fi pour fenn wala pour wax nit ñi lu leen neex.
Waaw.
Gisul benn résultat ci li ma ko joxoon. Mu woo ma ni ma: "Professeur, man de jël naa garab gi ba mu jeex mais gisuma résultat." En tout cas loolu la day am, mais est-ce que doo continuer waat ba xam? Ma effectivement kon baal ma jël beneen paquet. Mu jël beneen paquet, dem ba ci biir paquet bi xaaj, mu woo ma. Ni ma: "Léegi gis naa résultat li ma doon faj. Comme que maa la waxoon premièrement gisuma résultat, kon su ma gisee résultat dina Woo la wax la ko, dina jaadu."
Woo la wax la ko.
Ma ciy sant Yàlla. Moo tax la ma léegi nag moom nan la ma dimbalee ci sama faj.
Ñëw la dimbale.
Ni mu ma dimbalee mooy wax gi ma wax ni gisul résultat ak wax gi mu wax ni ma gis na résultat.
Ci naka?
Ci naka mooy première, c'est-à-dire que nit boo dëggoo rek, lu ñu wax da nga koy nangu. Bi mu ne ma gisul résultat, nangu naa ni gisul résultat. Mais moom it li ma dimbale mooy jëlaat garab gi mu nangoo jëlaat. Su ko neexoon du ma woo.
Dëgg la.
Daan garab gi baaxul.
Waaw.
Keneen ku mu gis ne la garab gi baaxul.
Waaw, sa waay jël naa garab naan ba mu
Mais waaw, mais gisuma ci résultat.
Am na ñuy def.
Am na ñuy def noonu.
Si.
Dem yoonam, bu ko defoon def noonu, fu ma génnee télé mu ne: "Ah, garab gi dara baaxul ci, kii day nangam rek." Mais li ma dimbale mooy accepté bi mu accepté jëlaat beneen paquet.
Waaw.
Mais bi mu jëlaatee ah.
Yemul ci ne non, jël naa ba mu jeex gisuma résultat, kon du ma jëlati.
Waaw kay.
Yemul ci loolu.
Waaw. Mais bi mu ko jëlee ba mu xaaj deuxième paquet bi, mu gis résultat, daf ma woo ni ma gis na résultat. Ni ma kon, mais xam nga foofu lan laa fi jàngale? Mooy que bu yemoon foofu rek daan garab gi baaxul.
Waaw.
Te pourtant garab gi baax na. Bi mu jëlee deuxième paquet gis na résultat, li mu bëggoon faju faju na ko. Dem na ba troisième paquet sax. Mais c'est-à-dire que mooy parfois nit ki di nga soxla dara. Fekk sa yaram li mu war a absorber, li mu ci war a jël doyagul.
Ok, man loolu man gisaan naa ci loolu sax nag.
Waaw kay moom.
Xamal na la ni am na ñoo xam ne benn paquet faju leen.
Waaw. Feeñul.
Kon war ngay sóoraale loolu, nit ki boo ko joxe ci benn paquet.
Waaw.
Nga ne ko soo joxee jëlee benn paquet bi ba mu jeex te gisoo résultat, woo ma wax ma ko.
Waaw, non, man dama koy xam, dama leen dama leen ko wax.
Commencé di ko wax
Waaw, mais dama bëgg wax ni la ñu bëri duñu am patience boobu. Léegi nag bu ñu demee léegi nag dafa am ñoo xam ni yaram yi ñoo bokkul ci doomu aadama.
Très bien.
Nit ki am na loo xam ne kenn koo xam ne mën na jël benn paquet, bala muy jeex mu gis résultat.
Si.
Am na koo xam ne mën na jël ñaari paquet du gis résultat. Am na koo xam ne mën na jël ñetti paquet.
Si.
C'est-à-dire yaram yi ñoo bokkul.
Yaakaar naa leer na. Jaajëf professeur.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Yaakaar naa leen laañ si ñu doon suivre. Tey sax xëy na ko beneen vidéo bii di ñëw dañuy wax ci wàllum li nga xamante ni mooy soj. Te comme feebar bi moo ko soj xawoon nañu nuroo. Xam naa di nga gën a développé foofu tuuti.
D'accord.
Ñu bàyyi xel xeet yooyu yëpp, feebar yi nga xam nit ñi dañuy nekk di ñandu, di sëqat ak yooyu. Su dul tuberculose du asthme rek, garab yi boo koy jël mën na la indil saafara.
Saafara, effectivement, waaw.
Voilà. Te tamit hôpital mooy déterminer ni sëqat bi nangam la, wala ñandu gi nangam la.
Nangam la, waaw.
Ñandu moom dafa bari lu mu mën a nekk. Loolu tamit nit ñi di ko bàyyi xel. Bala ñuy lay consulter, ñu dem hôpital, hôpital ne leen lii moo la dal. Su ñuy faju mënuñoo wér nag, bu ñu la jëlee mën la ah man kat lii moo ma dal te maa ngi koy faju mënut a wér. Da lay yombalal.
Day yomb.
Liggéey.
Non, day yomb si liggéey sax. Man daanaka damay toog ba caag ma ne man est-ce que médecin yi ñu bëri sax boo xoolee da nga naan damay liggéey ak médecin yi.
Waaw.
Parce que man toujours man li ci ëpp dama naan la hôpital rek.
Hôpital si.
C'est-à-dire dina yombal si liggéey ba pare dina permettre Pape ki ngay faj, mu xam ni li ngeen di liggéey yéen a koy teg ci scientifique.
Waaw, ci xam-xam.
Naxoo ko.
Du làmbatu.
Naxu la. Xam nga ki nga faj mu dem ay weer def analyse ñëwaat. Loolu dara gën a ko wóor.
Si.
Te man noonu laay liggéeyee, c'est-à-dire su ma sañoon nit ki ba lay ñëw day dem, am na ñoo xam ne sax dama leen di yebal direct hôpital. Su jëm sama lii day metti wala nangam ak nangam, ma yaakaar ne ma seetaan sa vidéo nga wax nangam, ma yaakaar ba ne ko noonu feebar kenn du yaakaar. Demal hôpital ñu consulter la, bu ñu la consulter ba pare ni la lii nga amee ba nga xam feebar bi, soo ñëwee ñu faj la.
D'accord.
Donc ñun noonu la ñuy liggéeyee. Soo fajoo tamit gis résultat baax na, soo fajoo tamit dem ba ci biir nga defaat analyse ñu xoolaat xam fu nekk ñu continuer.
D'accord.
Nga xam ne scientifiquement la ñuy àndil li ñuy traité di dem.
Si, day leer.
Day leer.
Dëgg la.
Waaw, noonu lay demee. Yenn saa yi tamit nit di ma woo ni ma ndax da ngay def analyse yooyu, ñun defuñu analyse.
Yoroo laboratoire.
Yaruñu laboratoire, pikiiruñu, defuñu dara, garab rek la ñuy joxe. Hôpital nag moo lay wax ne wér nga wala wéroo. Parce que xam nga di faj nit naan ko wér nga yomb na.
Waaw, ci tegoo ko ci benn.
Tegoo ko ci benn xam-xam. C'est-à-dire que li ma bëgg a wax foofu sax, mën nga dem ba xam ne nit ki yenn saa yi wér na wala nangam nangam, mais da ngay bàyyi mu dem hôpital. Médecin bi koy traité ni koy ah yow kat sa résultat yi baax na wala nangam nangam, bu boobaa di nga xam ne moom li muy faju baax na. Mais bu fekkee yow yaa naan ko baax na wala nangam nangam, loolu mën naa am yaa koy day yomb quoi. Mën naa am sax yaa koy ndax fekk mu xamu ci daal, mu yaakaar ne baax na fekk baaxul. Mais bu demee nag def ay résultat am ñëwaat, wala yenn saa yi médecin bi ni ko ah sa suukar bi kat mi ngi wàcc wala sa kii bi wàcc na.
Lan nga doon jël?
Waaw, lan nga doon jël? Moom ci boppam moo lay gën a xam ne lii mi faju baax na.
Waaw, macha Allah, loolu yaakaar naa leer na naññ nag. Leer na naññ. Hôpital ñooy déterminer ban feebar la. Professeur jox la ay garab, Yàlla wéral la, nga demaat hôpital confirmé wér gi.
Jeex na, loolu dafa yomb.
Jeex na. Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf sëñ
Di jaajëfal ñu doon suivre ba vidéo bii di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.